Musiba naaru lay xewee foofee ci diwaanu Géejawaay. Benn agent de santé bu am lu toll ci 49 at moo génn àdduna ci ay anam yu doy waar. Ñu ni waajoojee ci benn car rapide la yéegoon, daal di ciy ñàkk bakkanam. Ci noonee sax la ñu saytu ay mbiram, gis ni ab malaise daal la mujjee am moom waaja. Malaise boobu la ñu njorti ni moom moo ko rey. Waaja fekk nañ ci moom lu ëpp 2 million, muy rek mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Ñoom alkaati yi ci seen teewaay ak sapeur pompier daal nañuy jël nag néew ba yóbbu ko ngir mën a def autopsie. Ab l'enquête nag ñu ubbi ko ci mbir moomee ngir mën a xam dëgg-dëgg naka la demee. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der ya nee nañu rek duñu bàyyi, xar nañ ci seen tànk tuba ngir indi ay leeral nag ci circonstances yi nga xam ne moom la waa ji génnee àdduna. Waaye nag loo ci mënti dégg it, mbir ma moom mooy coow foofee ca diwaanu Géejawaay, ñëpp ni kaw téef. Leneen liñ ni kaw téef ma nga xewee foofee ca diwaanu Médina. Benn livreur daal moo xawee ko ca étage ba rek daal di yegg suuf. Moom livreur boobee dafa mujjee ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ne daanu bu metti la daanu, ba tax na nag yax ya yëpp damm. Ci 3 fan lañ ci teg rek foofee ca lopitaan ci la génnee àdduna. Ginnaaw noonu sax la ci takk der yi jot daal di ci ubbi ab l'enquête nag ngir mën a indi ay leeral ci mbir moomee. Li nga xam ne nag moom moo xewoon foofee ca war xoox daal di wulee ñaay, muy coow li nga xam ne doxoon na ci benn sàmmkat boo xam dañ koo reyoon ci anam yu ñaaw. Noolee sax daal di tax ba ñu ubbi ab l'enquête ni rek waajoojee dañ ko fekkoon foofee ca localité bi naan war xoox mu ñàkk bakkanam. Moom waajoojee dañ koo rendi xattit. Ñu ne rek ay mbir daal dinay bees ci li nga xam ne moom mooy dossier ni waajoojee daal dañ koo fekk ak jabaru jàmbur. Noonee sax la ko jëkkër ja corete ay jaasi ba yaram ba yàqu, mu daal di koy dogate. Moom waaja nag ñu fekk ko ci biir àll ba rek mu ñàkk bakkanam, deret ji sangu ko, ba tax na nag ñoom alkaati yi ci noonee sax la ñu ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag mbir ma ca dëgg-dëgg na mu tàmbalee. Waaye nag ki nga xam ne moom moo def jëf ju ñaaw ji, nga xam ni ku ko dégg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank, muy lu doy waar ba weesu lool. Moom waajoojee nag daal dinay ñàkk bakkanam, yóbbu nañ ko foofee nag ca lopitaan ngir mën a def autopsie. Kañ ca duutagum baaraam nag di jëkkëru ndaw sa, ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca ndungu siin. Ey sama gaay yi, Sénégal fu mu jëm? Ñun de fi ñu jëm Bambey. Benn waay daal moo doon jéem a xaru ci ay anam yu doy waar ginnaaw bi nga xamee ne daal nee nañ ci bërëbu liggéeykaayam daal dañ koo teg pression bu sax dàkk. Moom waaje daal di koy stressé, ñu ni rek loolee daal di am jeexit bu baax a baax, ba tax na nag mu doon jéem a tëb ca teen ba. Loolee sax mi ngi aju ci tournée bi nga xam ni kilifa deer ma nga amoon ca gox ba. Ñu ni dafa taxaw ci digg penc ma nag daal di koy ŋàññ, waaja daal di ciy gis boppam. Ci noonee la ni daal deew ma gënal dund. Waaja ni sarax ci biir teen ba, ñu ni su sapeur yéexoon mu ñaaw. Waajoojee nga xam ne nag moom moo doon jéem a xaru nag mi ngi wuyoo ci turu Ousmane Ndiaye, di aswaay soo xam ne daal nee nañu responsable ngàlloo lépp luy wàllum tàggat foofee ca diwaanu Bambey. Jëf joojee man ko amal nag ci ginnaaw tournée bi nga xam ni ki nga xam ne mooy kilifa bi di Aïda Mbodj amaloon na ko foofee ca bërëb ba, muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Leneen li ko gën a doy waar ma nga xewee ci diwaanu Medina. Ab kër daal la foos ba fatt, ñooñee nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca bërëb ba daal di ko fattan ñe. Ndekete yoo ab liir lañu sànni ci biir foos ba, muy mbir moo xam ne daal musiba naaru laay la. Sapeur pompier ñëw foofee ca bërëb ba ngir génnee ki nga xam ne moom mooy niiwu liir boobee. Waaye nag alkaati ñoom fas yéene ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a jàpp nag kan moo def jëf ju ñaaw ju ni mel, muy mbir mi nga xam ne daal képp ku ko dégg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank. Allahu akbar. Liir ba daal yaay ja da ko wësin rek daal di koy tàbbal ca foos ba, muy lu doy waar. Askanu Medina njàqare ak tiis la ñu yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni jëf ji daal rëy na ba weesu lool. Leneen li doyati waar di aswaay soo xam ne teg nañ ko loxo foofee ca Grand Yoff. Moom waaja ñu ngi ko fekk ak ay xoox yoo xam ne ay pion la yu ñuy lok, muy lu doy waar teñ koy tere. Moom waaja bañ ko tegee loxo daal di koy déglu nag, yóbbu na leen ci ki nga xam ne moom mooy jaaykat bu mag ba foofee ca Grand Yoff. Tax na nag ñu teg ko loxo. Loolee nga xam ne fekkee nañ ko nag toll na ci 133 kilogrammes yoo xam ne daal lépp ay xoox la, di ay comprimé yoo xam ne boo ci lañ ci rek da ngay jeneer. Ñoom alkaati yi ba ñu xoolee ba ca biir nag ci la ñu gis ay yeneen xeetu seneebar foofee ca bërëb ba, ba tax na nag ñuy njort lii moom de réseau bu mag la, ba daal di ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci ngir xam nag dayoo gi. Waaye nag ñooñi nga xam ne lañ jot teg loxo daal yóbbu nañ leen foofee ca nungu si. Marché Sandaga xaw tuut musiba am fa ginnaaw bi nga xamee ne moom marché ba dafa jàpp bay jëf-jëfi njort rek ni dara waralu ko lulul ay branchement yu bon am ci bërëb boobee nga xam ne daal dinay jur jéyee yu ni mel. Waaye nag loo ci mënti déggit, alal ju bëri yàqu na, yenn ci magasin yi daa jàpp ba def dóom, waaye nag marchandise meeg lépp jëlaañoo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa nag daal di jaaxle, woo sapeur pompier mu daal di daj lu mburu dajul ci taal ngir fay lakk googee nga xam ne daal daal dinay indi jafe-jafe lool ci marché ba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñoo moom cantine.
Ya nag daal di mer ba futt, waaye tamit jaaxle ba yegg ci lool, muy musiba boo xam ne nee nañ dal dara waralu ko lu dul ab sàggan. Ñuy tàllal loxo autorité yi nag ngir ñu ñëw saytul leen foofee nga xam ne moom mooy seen bërëbu jaayukaay ya, ndax la nga xam ne moom moo fa nekk te jaaduwul, ñu ni ëpp na te jekkul, jaaduwul. Alal ju bëri ànd ak safara si ni may mbir mu doy waar ba jegg ci lool. Moom mooy benn waajoo xam ne daal day mbubboo turu immigré. Képp koo xam ne jot naa xamanteeg yow ci xale bu jigéen ni la dina la takk yóbbu la Canada, waaye nag doo dem ba mukk. Moom waaja du ci yem, dina la invité ci benn restaurant, naxanteeg yow, sàcc sa téléphone ni mër. Moom waaja teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ ko jébbal ñoom alkaati. Moom waaja weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ ko doon tuumaal. Waajoojee nag moom yemul ci benn jigéen, waaye nag def na ko muy rek ab profil bi nga xam da koy utiliser ci Facebook. Ko defee xale bu jigéen bu mu xamanteel ci réseau yi rek daal di lay jox rendez-vous ci restaurant. Maanaa boo leen demee nag ba kóolute dugg ci la lay naxee nag, nga sàggan tuuti mu arrière ak sa téléphone ni mër. Moom waaja nag daal dinañ koy nappatu ba jàpp ko ba yóbbu ko foofee ca nungu siin. Ay waxtu rek lañ ca teg plainte yay juuxa jalaa ñoo ci la alkaati yi xam ne nag mbir ma nag daal dinay weesu fiñ ko yaakaaree. Moom waajoojee daal dinañ ko woomu taxaw ak attekat bi ngir mën a tontu nag ci liñ koy tuumaal. Waaye nag li ci mënti amee rek mooy ki nga xam ne moom mooy waaja, moom la mu def rek doy na waar ba yegg ci lool. Leneen li doy waar mi ngi xewee ci diwaanu Kaolack, ki benn agent la ak comptable am ñoo juuj jaaj wuruj jaarale ko ci iya nag. Ñoom ñaar ñooñee daal di rëwbal nag lu toll ci 3 million ba fi ne ni daal yoon teg na leen loxo ba yóbbu leen foofee ca bërëb ya, dëj leen benn place, ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Diwaanu Kaolack benn waay la mi ndaan ma tuumaal wàllum yàqataan ba mu jëlee ci ëmb waaja daal di weddi ba tëdd ci naaj bi ni dafa yomb. Ci ginnaaw noonee waa kër docteur dàq nañu mbir moomee nag, dossier ba daal dinañ koy jébbal ki nga xam ni nag moom mooy procureur. Waajoojee di ab commerçant am ñaari soxna, ñu ni rek dafa yegg ca mindaan ma ci ginnaaw ay xoqatal yi nga xam ne amal na ko. Loolee nga xam ne nag moom mooy mbir ma nag moom daal dinay wulee ñaay foofee ca gox ba. Moom waaje nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu siin. Keneen ki ñu yóbbu ca nungu siin di PM Mbaye ci diwaanu Thiès, moom ci njënd ak njaayum suuf la nekkoon. Ñu ni waajoojee daal dafa wër ay client di leen nax, di leen jaay terrain yoo xam ni kayit yi dara baaxu ca, ba tax na nag mu indi ay jiixi jaax ak ay lënt lënt. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, nee nañu dinañ ko daan 8 weeru kaso yoo xam da koy tëdd boole ceeg ndàmpaay, muy rek xaalis bi nga xam ne jot na ko luubal, ñu ni ko lépp di nga ko goxi. Ba tax na nag taxaw na ci kanamu àttekat ba. Moom waaja nag weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ ko doon tuumal, ay jéggaloo ko lay la fa indi ca tribunal ba. Waaye nag ñooñu nga xam ne nag ñoom ñooy àttekat yi daal dinañ koy rek yóbbu foofee ca nungu si. Dossier góor jigéen yeeg wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef ba bu mag bi ak coach sportif bi taxawoon ak àttekat bi. Ci noonee sax lañu daan ki nga xam ne moom mooy coach sportif bi, yóbbu ko foofee ca nungu sin. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy styliste ba moom daal dinañ koy bàyyi bàyyi nëgandiku. Muy rek dossier bi nga xam ne ñeel na waykat bu mag bii di Jibi Dramé. Ñu ni ñooñee daal dañoo njort ni ay partenaire waajoojee di waykat ba la, ba tax na nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek bokk ci wàllum ngóor jigéen. Waaye nag di ab réseau bu mag boo xam ne daal nemmee ko nañ ni réewum Sénégal moo fi wullee ñaay. Ay loo ci mënti déggit, Estouré moom daaj nañ ko ab mandat de dépôt. Ki nga xam ne moom la ñu bàyyi rek moom mooy Y Dramé mi nga xam ne daal daan nañ koy yeeru ni ko demal laggal, waaye nag ñi ngi lay bàyyi xel. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha allahu rabbi ñu yeewu ci jàmm di ko waxtaane. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Biige Jaw laay njëkkee foofee ca Sébi Xotaan. Su ma ko nuyoo nuyu mu nuyul ma mbokku Sébi Xotaan yëpp. Biige, kontaan nañu trop, merci beaucoup. Yelli Fall, sama doomu baay, maa ngi lay ziar waalo waalo. Yelli, duñ la fàtte, ci kër gi lañu bokk ñoom. Waaye nag Pape Cissé moom it kenn mënu koo bañ a lim. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mor Cissé, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Noonu sax laay nuyoo Jaara Sëy, di nuyu Maguette ñaa bëgg ceeb. Bonjour Maguette, j'espère que ndekki nga ci jàmm, am nga daal sa mburu yu doy ak say café. Kon sant yàlla. Teneen Diop depuis Gambia, parce que il faut ma dem Gambie nuyu mbokk mi nga xam ni xarit la te vraiment kontaan nañu ci yow, Teneen Diop depuis Gambie. Noonu sax laay resté biir Gambie, nuyu Pape Jara, moom Banjul la ñuy teewloo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Su ma jugee Gambie nag, xam naa ni damay rek jaare noonu dem Espagne, nuyu NSA Adoua, moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp. Njaga Mbuub, xel dem ci moom depuis Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ma génn Italie, damay nuyu waale Lay Abdoulaye Diop Moom tamit foofu la ñuy déglu. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xel dem ci Serigne ñaa bëgg suusal noonu sax ma nuyu Serigne Khadim Diop, man tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Omar Ndaw. Xel dem ci Mourtala Diaw. Omar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Mourtala. Noonu sax may nuyu Mor Ndiaye, ci kër gi la bokk. Alaaji Sall mbokk la, xarit la. May nuyu ki nga xam ne moom mooy aussi Alassane Paté Diop, dalal ak jàmm. Cheikh Kaw Sibi, waaw, Cheikh Kaw Sibi, maa ngi lay dalal jàmm yow tamit. El Hadj Bourama Sakho tamit mi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko dalal jàmm. Xel dem ci Malick Sy, moom nag mi ñuy dégloo foofee ca Seddo Seebe ca Matam, di nuyu mbokk Matam yëpp. Alma Guèye, duñ la fàtte. Aleit English Club ci kër gi la ñu bokk. Aboubacry moom it dañ koy nuyu bu baax a baax. Ngone Faye, bonjour Ngone Medoune Xulle, ñu koy jaajëfal, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat. Abdoul Aziz, kontaan nañu trop, yàlla na la Yàlla aar, Yàlla sàmm la. Vraiment ñu ngi lay jaajëfal en tout cas ci contribution yi am na solo. Moom mooy suñu ambassadeur foofee ca diwaanu Mauritanie, ñu ngi koy jaajëfal, Abdoul Aziz Seck encore une fois. Ndey Balla Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kaolack yëpp. Ndey Balla, séddaleen ma nuyoo bi foofu. Seydina Mohamed, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal bu baax a baax. Xel dem ci Medoune Seck. Medoune, maa ngi lay ziar, di nuyu Seydou Ba. Diaspora Live Jolof dañuy ànd ak ñun, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Dem nag nuyu ki nga xam ne moom mooy oustaz Diaspora, ñu koy wax oustaz Medoune Diop depuis Brésil. Su ma ko nuyoo, nuyu mbokku Brésil yëpp. Waaye nag xel dem ci Waale Ndiaye, di ko dalal jàmm. Awa Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu Massayer, Massayer, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Massayer Ndiaye. Noonu sax ma nuyu Ndeene, waaye tamit xel dem ci Pape Djibi Fall depuis Kébémer, maa ngi koy nuyu, sama doomu baay, maa ngi lay ziar Pape Djibi, nuyu mbokk Kébémer yëpp. Maam Góor Jaañ Jaañ bëgg ceeb. Ousmane Gueye Nooré ni, maa ngi lay ziar. Amadou Latir, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it ci kër gi la bokk. Ñaana Sila Ndiaye, bonjour ñaana. Noonu la ñuy nuyoo Mourtala. Mourtala, bonjour. Di nuyu Awa Diouf, di ko ñaanal jàmm, waaye tamit di nuyu Ali Soare. Ali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kër Basin, ñoom it ci kër gi la ñu bokk, waaye tamit xel dem ci Amady Dieye. Ci noonu sax ñu jàll ci suñuy actualité des faits divers. Dañ koy tàmbale mbir mu doy waar di wàllum jënd ak jaayum suuf ci diwaanu Thiès. Ba tax na nag benn waa joo xam daal dañoo gis ni rek ab wurujkat la, daal nañ koy tëgg 8 weeru kaso yoo xam ni da koy tëdd ci ginnaaw bi nga xamee daal njuuj njaaj na, daal di toroxal ay famille lëmm. Muy mbir moo xam daal mbirum, mën nañ ni mbirum trian la, mbirum saay-saay la. En tout cas ki nga xam ne nag moom lañ ciy duut baaraamu tuuma mi ngi wuyoo ci turu PM Mbay. Moom xool nañ ko daal di koy càmbar ba ca biir, waaye dañ ni kii daal foog ñu daal di koy yóbbu foofee ci tribunal. Tribunal bu Thiès bi nag, ba nga xamee ni waaja taxaw na fa, nee nañu bëri na ay doomu aadama yoo xam ne ñëw nañu di ko duut baaraamu tuuma. Ci noone sax dossier bi gënee diis. Waaja moom benn réseau bu mag la créé, moom it di njuuj njaaj, di wuruj ci wàllum terrain. Moom daal képp ku mu njort ni yor nga xaalis, war na laa ñëw mën a proposer terrain, ba di ko def sax ci ay anam yoo xam ne yu doy waar la. Waaye nag li wér te wóor mooy terrain yooyu muy proposer ak di la ko jaay, malgré tout nee nañu terrain dara baaxu ca. Ba tax na nag bi coow li bëree am bàyyil jàppal ci M Mbay, M Mbay, M Mbay, mu jiga plainte jalaañoo foofee ca attekat ca alkaati ya, ñu teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, bu ñu sukkandikoo nag ci audience bi, li nga xam ne moom la waa ji di def mooy loo xam ne miin na ko lool te yàgg koo def. Ñu ni du benn yoon, du ñaari yoon. Daan na wut ay client di leen proposer ay terrain, ay parcelles yoo xam daal xaalis bu takku la leen si laaj, te fu placé lay doon ci biir Thiès. Waaye nag lim lay jox benn acte de vente la boo xam ni photocopie carte d'identité nationale waa ji moo ci nekk, PM Mbay. Wax amul benn document administratif officiel boo xam dala koy jox, notamment délibération municipale wala yu ni mel, di wax ni rek moom terrain bi mu la jox, amul dara lu koy firndoo. Ngir mën a nag teg instauré benn climat de confiance, moom waa ji ngir mën laa nax, lu njuuj njaaj la, day jéem a wut benn intermédiaire. Muy lan? Benn huissier de justice lay ñëw teg ko. Même su fekkee da lay jaay, dala koy jaay ci kanamu huissier. Man looloo ma xaw a jaaxal. Ci kanamu àttekat bi nag, ki nga xam ne moom mooy PM Mbaye, bi ñu ko laajee, weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Wax na ni jaay na ay terrain te.
Encaissé na xaalis, waaye nag encaissé wu ko directement ndax dafa amoon intermédiaire. Intermédiaire bi nag moo tudd Bey Diop. Moom nag nee na waa ci boppam nee na dafa am ay terrain yu muy jaay. Loolee sax nee na toftal na ci ni moom Bey Diop de nee na waa ji moo ko ni dafa am ay terrain yu muy jaay ba noppi. Moom ci boppam Bey Diop nee na xamul woon ni waa ji ay kayit yu baaxul la yor. Loolu sax moom la wax ci kanamu tribunal bi. Waaye nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon di kalaame si, am na benn soxna suñu naan Dee Njaay. Moom nee na dañ na lu mburu dul daj ci taal ci ginnaaw bi nga xamee ni génnee lu toll ci 5 750 000 ci benn terrain boo xam ne mi ngi foofee ci kër Issa bu placé. Waaye nag li nga xam ni moom mooy mbir mi mooy dañ koo booleek moom ci 2025. Ci ginnaaw noonu sax la wax ni waaja dafa ni woon may ci ginnaaw bi nga xamee ni jox na ko xaalis ba gisu ko. Waaye soxna si tamit rax na ci dolli ni am na ay mbir yu ñaaw yoo xam ni waaja moom jot na koo def. Li nga xam ne nag moom la ci wax rek moom mooy moom daal waa ji du ko baal tey, du ko baal ëllëg. Loolee sax daa di doon mbir mu doy waar en tout cas ca tribunal ba. Femme bi nag li muy laaj moom mooy 10 million yoo xam ne nee na ndàmpaay la. Waaye tamit keneen ci ñoom, parce que dañoo foogoon ni fa lay yem, beneen victime ñëwaat bu ñu naan EM Ndiaye, moom it nee na moom dafa jënd lu toll ci six parcelles. En tout cas nee na 1 200 000 la ko jëndee. Ngeen ci six parcelles, xam ngeen loolu doy na waar. Ci noonu sax lay doog a comprendre ni ndekete mbir mi dara amu ci, papier yiñ ko jox dara baaxu ci. Waaye nag six terrain ci 200 000 foofee nag ci Serif Lo, loolu tamit doy na waar. Mairie ba nag ñoom ñoo vérifié ni ko fii amoo fi terrain, document yiñ ko jox yëpp dara baaxu ca. Mairie Chérif Lo ba ñoo ko confirmer. Procureur bi nag bi mu xoolee mbir mi, gis waa ji ak dayo bi mu toll ak li nga xam ne moom la def ak njuuj njaay ak mathématique yi mu ci àndal, nee na kii daal yaakaar naa ne ba léegi sax mbir mi leeragul complètement. Di wax ni rek kii moom day taxaw naan man maa moom, man maa moom, te moomul. Ñu ni déetawaay mu wëlbati ko di ko jaay. Xool ñoo xam dañoo dajale seen démb ak seen Dakar ay ati at, mu ñëw ni ko tungaañ ba noppi jox leen ay kayit yoo xam ne ay photocopie kese la. Mu ni kii daal nañ ko tëj at yoo xam ne da koy tëdd, waaye tamit daal di koy amaan lu toll ci 300 000. Finalement tribunal bi dañoo déclaré ki nga xam ne moom mooy PM Mbaye coupable ci wàllum njuuj njaaj, daal di koy tëj 8 weer yoo xam ne da koy tëdd moom ci kaso bi. Waaye nag ci plan civil war na génnee 6 millions def jox ko Dee Njaay ak 2 millions yoo xam ne daf koy jox EM Njaay mi nga xam ni moom tamit da ko wuruj. Loolu nag moom muy doon ndàmpaay boo xam ni tribunal bi dañ ni ko mënta ñàkk. Mbokk yi, muy lu doy waar ba weesu lool. Waaja nag moom PM Mbaye, soo gisee ma nga toog dañ suñ ne la moo def mbir mi sax da nga naan déedéet. Sénégal daal en tout cas léegi pour jënd fi terrain moom il faut nga vigilant, il faut ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu daal mooy li gën a wóor, ndax moom PM Mbaye gis ngeen ko 8 weer lay tëdd, su ko defee mu génnaat. Waaye nag li wér te wóor mooy xaalis boobu moom tribunal bi neen da koy fay, sinon rek waaw da koy fay daal. En tout cas loolu daal la ñu wax. Kii beneen waay la boo xam ni ca Ndofane benn commerçant la, moom am na ñaari soxna, waaye nag defeere nañ ko ca parquet. Section de recherche bu Kaolack ñoo def lu ni mel ci ginnaaw bi nga xamee ni daal saytu nañu ay mbiram, yóbbu ko ca waa kër docteur. Moom waaja dañu woon dafa yomb. Ci ginnaaw bi nga xamee ni soxna si di Aja dafa tàggoog boroom këram, soxna si nag mi ngi am 19 at, dafa dellu seen kër foofee ca Ndofane ci mois de juillet 2025 ngir mën a nag faj ay soxla. Mu daal di rek nangoo liggéey mindaan ci benn soxna suñ naan N Cissé. N Cissé nag jabaru benn commerçant la buy wuyoo ci turu A Ndiaye. Moom A Ndiaye am 63 at. Ci noonee woo waaja moom am na ñaari soxna ba am ay doom. Loolee sax tax ba mbir ma daa di mujjee jaxasoo, ndax bu ñu sukkandikoo ci soxna si nga xam ne moom mooy Aja, dëkkandoo gi nga xam ne dëkkandoo na ko ak waa ji ci kër gi mayu ko jàmm. Moom waaja A Njaay daa di rek miir ci nga xam ne moom mooy soxna si, daa di koy wax nag ay sentiment, waaye sottiwul. Soxna si waa ji daat na koy wax ay maintes reprises ni ko da koo bëgg, waaye Moom daal nee na duggul ci yooyu ndax dafay doog a jóge ci sëy. Noonee moom Aja daan nay déclaré ni kii nga xam ni moom mooy waa ji daan na ko sax xokkatal, yor paaka, di wax ni rek dina ko rey. Noonu sax waaja mujj soxna si di ko enregistré. Ci noonee sax la commerçant bi profito systématiquement ci absence jabar ji. Ci diggante 11h ak midi, moom waaja yegg na ci kaw xale bi ñetti yoon te aaruwul, solul, maanaam protégé wul. Ci 2026 Aja ci lay doog a xam ne nag daa wan lor, mooy ci weer yi ci topp rek ñu dugg ci année bi, ci la xamee nag dafa wan lor. Ci la nag daa di duutee baaraam ki nga xam ne moom mooy A Njaay. A Njaay nag moom daa bëggoon a suul mbir mi. Ci noonee sax la daa di rek ni buggut a yàq réputation am, rawatina nag réputation njabootam. A Njaay dafa ni ko na ko yàq, daal di koy yëkkati jox ko 30 000 francs, daal di koy boole ki nga xam ne moom mooy jabaram bii di N Cissé, ni ko na ko gunge. Moom N Cissé daal di nag taamu woo jarbaatam bu mu ñëw, mu ni ko gungeel ma kii hôpital, yëkkati 30 000 yi jox ko ko. Loolee sax tax ba ki nga xam ni moom mooy xale bi, muy jarbaatam bi, pa xale sax, daal di jël xaalis bi jox ko directement Adja ngir ñu dem hôpital. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew mooy ki nga xam ne moom mooy Adja dafa jël xaalis bi jox ko papam ba noppi, daal di koy wax, daal di koy wax lépp, daal di koy nettali mbir mi. En tout cas ni ko nag ki nga xam ne moom mooy A Njaay nee na ma noppi, waaye nag man lii mënuma ko wéyaale. Ci noonee soxna si moom daa di jox xaalis bi papaam, waaye nag papa ji daal di déposé ab plainte foofee ca parquet bu Saloum jëmale ko ci A Njaay. Li nga xam ne moom la ko doon toppee nag mooy wàllum yàqataan bi nga xam ni daal dina koy def benn yoon, ñaar ba ñetti yoon, te mu daal di jur li nga xam ne moom mooy xale bi daal di wan lor. Procureur bi nag di Abbas Yaaye Wan daal di jël dossier bi jébal ko section de recherche bu Kaolack mi nga xam ne liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Ca l'enquête bi sax lañu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy waaj. Ci ginnaaw bi nga xamee ni enquêteurs yi woolu nañ ko, Adja moom daal nay ñëw ànd ak tantam, waaye nag nga gis ni mbir mi jàpp na ko lor. Waaye nag li mu waxoon weddiw ci dara. Ci ginnaaw bi nga xam ne déglu nañu Emu Cissé, moom tamit nee na moom moo ko gunge woon, moo gunge woon Adja te gunge na ko ñaari yoon hôpital. Waaye nag di wax ni rek ki nga xam ni moom mooy victime bi di Adja daf koy jiiñ yenn saay A Njaay, yenn saay mu ni ex marem bi la, jëkkëram ji la. Muy nag mbir mi nga xam daal doy na waar ci diggante Adja ak A Njaay. Ñëpp nee nañu nag moom xale bi sax nee na diggante bu amul woon benn problème la, waaye nag dafa mel ni maam la boo xam ne daf ko jàppe woon sët. Loolu la wax ni mbir mi nga xam ni moom mooy mbirum ëmb boobu daal waaja du ci dara. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy waaja moom teg nañ ko loxo. Nee na nag comme jiiñ nañ ko lii, nee na àddunaam yàqu na, nee na dina day xaru, loolu la waxoon. Ki nga xam ne mooy soxna si di N Cissé moom nee na moom moo jëloon Adja comme ménagère, 5 weer la def ak moom. Di wax ni nag musul am nag soupçon wala yu ni mel lu jëm ci wàllum ëmbu xale bi wala xeet yooyu. Di wax ne rek moom daal yëkkati na lu toll ci 30 000 jox ko Adja, te dafa mel ni nee na fayooru weeram la ko doon jox laata mu koy dàq. Waaye nag nee na musu koo xoqatal te musul yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci moom. Waaye nag lii doy waar mooy ci kanamu enquête kat yi, A Ndiaye dafa weddi catégoriquement li nga xam ne moom lañ ko doon tuumal, wax ni nag musul am relation ak soxna si muy xale bu jigéen bi, musu koo tëddee. Di wax ni rek lii ay jiiñ ji ay kàddu la yu ñaaw yoo xam ne dañ ko koy tuumaal. Di wax ni rek M Cissé moom moo conseillé ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi ngir mu jiiñ ko. Loolu la wax. Mu ni daal jarbaatam bii di M Cissé, jarbaatu jabaram, nee na moom moo tëgg lépp. Waaye nag di wax ni rek lim ci taftal mooy moom sax mi ñuy jiiñ nee na dafa yomb. Ah, loolu de bi mu ko waxee sax xaw naa jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi. Waaye nag bu ñu ko yóbboo hôpital, urologue bi nee na loolu amul, ndax waaye dafa ne dafa yomb, at a ngi nii mënulul dara jigéen. Waaye nag loolee nee nañ dara amu ca, ndax enquête yi daal dinay wane leneen, muy enquête médicale yi. Ki nga xam ne nag moom moo ko def, Mi ngi foofee ca centre hospitalier bu El Hadj Ibrahima Niass. Ñooñu moom dañoo certifié ni waa ji waxul dëgg. Ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ ko moom waa ji foofee ca fajukaay ya, A Ndiaye nee na moom nangu na ni sax dafa feebar ata ngi nii, waaye nag jëlul benn garab. Nee na nag moom moo ko taamoo noonu, waaye nag nee na rek yenn saay mu xaw a am, mu xaw a yëg boppam loo xam dina ko mën a may mu am digganteem ak soxnaam, waaye ay soxnaam nii rek dina lëkkaloog ay soxnaam daal, waaye rarement lay doon. Ci kanamu tuuma yooyu nag ak li nga xam ne moom moo xew, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur dañoo gis ni rek war nañoo toppaat yeneen examen, waaye nag rapport ba ñu daal di koy indi le 28 mars avril bi nga xam ne moom la ñu nekk 2026. Loolu sax moom moo tax nag mbir mi daal di xaw a am ay lu la ca lëndëm. A Ndiaye dara jotu ko, góor Yàlla la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu état am état bu normal la. Ci ginnaaw enquête bi nag, section de recherche bu Kaolack daal nay jël li nga xam ne moom mooy mbir ma, daal di koy nag teg boor, di wax ne rek am na ay mbir yu doy waar yoo xam ne daal biñ ko boolee ci wàllum preuve dina duggal ki nga xam ne moom mooy A Ndiaye, muy commerçant bi nga xam ne defeere nañ ko foofee ca parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum yàqataan yoo xam ne da koo def defati ko. Dossier bi nag daal nañ koy jox procureur de la République foofee ca wetu tribunal grande instance bu Kaolack ngir ñu mën koo saytu. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii lañ leen indiloon muy suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gaay, sama gaay.